Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Xar baaxub ñaareel bi, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am bis ma toog fi ñu daan bindee ci daaray kaamil, ma toog ak samay moroom, fekk jamono jooju mi ngi taw, may xalaat mbirum bàmmeel ak di xalaat buñ ma dugaloon ci bàmmeel ana lan lay tontu ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel. Nee na jotoon naa cee def sax ay bayit yoo xam ne dama ko fàtte, waaye daal njëlbéen gi la ma ca waxoon mooy ak a neexoon suñ ma dugalee ci biir bàmmeel ma xam lan lay tontu ñaari malaaka yi fay laaj. Mu ne layta shi'ri maza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Waaye nee na bi ma nekkee ci xalaat yooyu ba ci sadd ay way, ci laa seen kuy génnee ci keesug sëriñ bu mag bi di xuus ci taw bi jëm si ci noonu. Bi mu agsee mu ne ñu sëriñ bi nee na daa soxla kenn ci yéen. Bi waa ji waxee lool rek ka sës ci bunt ba moo ne bërit daldi wuy ji sëriñ bi. Nee na bi kooku demee Sëriñ Tuubaa da ko jox xasida gu tooy xepp goo xam ne mi ngi ciy soog a noppi, ne ko yóbbu ko ci sa morom yee nga nekkal, te boo demee nga ne leen xasida googu mooy doon seen tontu ci ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel, muy Munkar ak Nakir. Sëñ Mat Lamin nee na xasida ga nag Sëriñ Tuubaa ngi ko tënkee xarafi mina lawxil mahfuuz, mu tàmbalee ko ci min nii liman lahul wujuudu wal xidam xamdun wa shukrun wa taqabbalil xidam nafaa zul baqaayi wal muxaalafa al abda zal xadiima lal muxaalafa ila lazil xiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wajaada bi ajab. Noonu la ko toppee ba xasida ga jeex. Muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ci wane kennug Yàlla sunu borom, di sant Yàlla it ci xéewal ak jagle yi nga xam ne moom rekk la ko sunu borom jagleel.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يلا.